Bismillah. Mbooloo mi nañu teewlu ñu dellu jox baas. Moo jiite bi la teewaay, bu leen ko def maas. Ahmadu fu mu teew moom di pénc mbaa baas, toj foofa ay toj toj wayam wa am saas. Baxaru yi ni mu koy def ci fent ak daaj, jaaxal na ña fi daa way di bind kay maas. Ahmadu na la buur mooy nga dund wér lool. Waykat yi fu ñu teew rek nga doon fa ab aas. Géew bi nag ku fi teew way, ku fi teew tey wayal ci sun maam. Way ko mooy maye ndam donte sax da diw taas. Lii taxit ña fi jaaroon defoon ko seen tool. Mbay Kayre, Maam Muusa ak yeneeni fugraas. Ahmadu ku mu woo rek ñëwal taxaw fii. Yàbbi nag la sa xel nos ci ngeen gi nibraas. Gàttalit nañu koy def te bañ di tatwiil. Waaye baas ku fi way rek na jox la xirtaas. Bismillah, tafaddal, marhaban wa sahla. Fasqina mimma ay buhuuri waa baas.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Naa fi yoo xonun mbadda maa ko wax nuyoo ti leen na ngeen wax ma jamtan mbaa mexe kon fayee ma ko. Kayfa xaalukum sawa, na ngeen def ci ngoon gile sawa bien, buenas tardes espagnol ma seeti ko. Bismil ilaahi ma fob xalima kañ ndeyi mbër Ahmadu Mbakke ma tër ibliisu saytaani. Bismil ilaahi ma fob xalima kañ ndey mbër Ahmadu Mbakke ma tër ibliisu saytaani. Muumina muxsinatun maam soxna Maryamu cëy muñkat ba laabir lewet wi xul ni saamaani. Wiw tur da yaa ko jagoo jaaratu jun tudde la ndax daawuloo mooy boroom mbindee fi raxmaani. Yaa neex a dëkkoo bu sa tooñoo ko sëb dëkkandoo sax ciy ndugal ay tereem doo def ko caaxaani. Daa jaamu Yàlla saxoog sàbbal ya ak julli ca ngën ji yonen Mustafa manaati bustaani. Réeroo rëyoo ku la roy raw kem ya jaaratu way say jëf du ràpp du raaf mbaa sax di saawaani. 30 at yu tegal aw ñett rekk nga am defal lislaam ju lu rëy yow yaa di ndaanaani. 100 at yu tegal ña làq lii defalun lislaam ji lenn xanaa ñoo medd ab daani. Yaa dëggu dal dëkke woon dundal lislaam di defar sa dooma jox nit ku ñuul wëlër ci nasraani. Daa jàpp joo xëy julleem tey jekki jàngi jukkeem jóg jëm ca teen jukki duy ndaa njaq yak paani. Daa jàpp joo xëy julleem tey jekki jàngi jukkeem jóg jëm ca teen jukki duy ndaa njaq yak paani. Daa natt njël waxtu njël suuf soq foofu sibeti wal xiw di mooñ te di muuñ du muñ ñu ndeysaani. Tey tey musus xeppi toj cereem du jàq lëttul moo yiw te yaatu ba daa tee donga yalwaani. Baax bëggu nit bari jom te jom ba jëf ñu ni cam lum yàkk doy neex bi laa xattin xorom kaani. Doonoon ko daa nemmiku ak mbokk tey dëgëral lañ bët sikkus nit du ay soxlaam du waxtaani. Daawul xuloo ka xasante xanju xët-xëtiwul dit kekku ci xàqtaay muñ gaa di reetaani. Daawul werante du wer ca kaw du kuy wëri xew kenn du ko woo di ko wax yaa noon mu naan maani. Daa jom ba jëw jéppe ak jàppoo nu koy jubale maam Jaara yaa jara way milyaari diiwaani. Amoon na jàmm du jàmboo jëmmu jaa jafe woon ku mel ni moom dootu am bii daan wa soodaani. Sam kem amul Europe ak Aseeki Amerika kenn nga fi Poroxaan nekkoo ca yaabaani. Xaroon na gaal toggalee sëriñ ba gàtt ba ngir ikraamu dayfi la xam bokkam ca imaani. Mas naa téyel sëriñam sàkket ba séq yasab fanaani liw aka tooy ca taw ba wal ngaani. Daa jël per yi peme jox pël sippe sow bégale sun maam di maam moor mu koy ndokkeel defal ñaani. Luñ gis la buur faye ko nel benn ahmaduna jant bu dul soo kama tuddiinu tuddaani. Yaa raw te gëddewuloo deesu la seen bari dab sa dooma duy ndabi gab xéewal ya baawaani. Yaay waame rusloo mësëy ma suub te siwimi la suuf ba taw ba jollee ca lan buur xilu taataani. Yaay waame rusloo mësëy ma suub te siimuli suuf ba taw ba jollee ca lan buur xilu taataani. Boo doon takkaay di jamaa rusloo nga xànjaru wën tëggeew juróom ak ñaar te ndaw ña daa ñaani. Boo doon dimo gani laa yaa raw commencé wuloog waaxun kasaa xartumi doo maasi palmaani. Maam Jaara yaa gën jigéen sa dooma gën ku di góor yaa am lu kenn amul lii doy na kiimaani. Tey bis bu toll ni sa bis daa jomb kuy takk sir ndax ñoo bëyul ku bëyul gumeeni góobaani. Màggal sa dooma ko am jumaa ju toll ni josam fii nii la am du feneen maa wax ko dug waani. Liggéeyu ndey añu doom maam Jaara yaa maam Jaara yàkk nga tey Ahmad tibbaate nu jox moo teenu xaaraani. Xiifun marun rëflewun maam Jaara yaa ko waral yaay géej gu dul fer ba ñuy mer muñ ñu jëggaani. Sam ndox Sam ndox ku naan ca peleg lay def te mucc ci lar jàngoro jëm mën a doon walaw di ay saani. Yaay géeju ndox rawi dex sëppul xorom ba di wex, sam ndox sell te set moo teenu rootaani. Sam ndox naxul xëjamul tëqul itam bëxawul, sam ndox amul mbaala mbaal mbaa ay wallax njaani. Sam ndox a neex te du jeex, Maam Jaara yaay ndey Seex Ahmadu Bamba ma seexal jéeri waa daani. Addina wërngalu ji sa dooma nat ko ku bañ tàbbil ci suuf day may yéenu Yàlla mën naa ni. Moo gàddu raaya wul islam bucciwul gobari daaneeli nii daaneeli noonam yilif mboolee mi awtaani. Moo gàddu raaya wul islam bucciwul gobari daaneeli noonam yilif mboolee mi awtaani. Lii laa woyoon di la way, defal ma yokk gu rëy ca teggi may sarami saa'iru soodaani. May xat mu way wi di ñaan ca Yàlla jàmm ji doy ca yoon wa jëm Poroxaan. Amin, nangul ñaan. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa dama naan champion ki amir ak roi des arènes, ñii du man duma ñoom ndax nenun fa may aas. Bii du ci topp nag maa ngi koy jégalu. May jaane kor jéeg jékki jànq ji raas xar fes bi toj YouTube tanaanu may kaas. Géeju way dama ko xuus bi duuni banxaas tax baxaru boobaatar ma kopp jab aas. Jàmm Yàlla na xëy dal ku nangu saak nguur waaju bañ ko na gën sew conkoori mbaa caas. La wax ne mustafilun failatun, xam ngeen àndaar ji ma nattee dogub ngërëm la di sóob tey walal ko sunu Maam Jaara. Mustafilun failatun, xam ngeen àndaar ji ma nattee dogub ngërëm la di sóob tey walal ko sunu Maam Jaara. Ki tax ñu regg ci diine sun xol yi fee sa ki ngëm-ngëm njukkel ko war ku fi gis gor maami Basiru ak Baara. Yaa xuus ca màndin ma jàll kenn gungewul fa nga jaari ku jaar fa taqati ribban sa dooma dem sarsaara. Yaa xàll yoon wi nu jaar yi te dig jëmun jaaraama sa teeni ndam dootu fi dee yaa tax ñu am ay daara. Yaa bay ci diine lu suural Mbaakol Jolof ak i Waalo jigéen ña booyali nan yow nga bay ba dem Gànnaara. Yaaram mu penkook sow sa dooma jot sunu ruuy far ceddo tal fi la ñub def fu jaar ya ay abraara. Say leera nii tali bii doon defar nga ñuñ soodaani libeeg sukkër ak i làmbaay te ñoo nga fay tari saara. Sa rakk yaay li waral tey jimaa yi mel ni ki ay waan foorom mu ñuy liqaam gee di nodd kay kabbaar. Sa fonk xuraani gaa tax foo geesu seen kànfoori sa mbandi xam-xam yaa duy dënni wolof yaak naara. Sa xàbb yaa xëy laabal su ndandi xol ba mu sell sa dooma fóot suñu tër ya cubeenu ay anwaar. Sa farlu gaay li ñu may sak sutura si yaa ñu ko sàngee teraanga yiw ak i barkeet nga jox ñu tey angaara. Sa farlu gaay li ñu may sak sutura si yaa ñu ko sàngee teraanga yiw ak i barkeet nga jox ñu tey angaara. Yaa tax ñu mucc ci tawtee dëkk yi sato ak i building jaaraama yow bu sa baali boo seelu woon dun mbaara. Yaa xëy ca naaj wa ba ker ñëw nga jox ko xeet bi ñu serloo sa coono ba indi noflaay bi tax ñu war ciy kaara. Sa may ma nangu na yaa jëm la daan li yépp doon diiri yaa suul lu tax ba ñu bàyyi laaxa di sif daqaar. Sam kem amul dootu fi am yaa doon du Maam Maryaam yaa meññ sun xiisaa mi ñu sédd tax dun xaara. Yaa mën lu metti ne Haajar sa dooma bën fi Zamzam yaay mbambulaan bu sa gàcceel nga biru wal abaar. Yaa weeru wéetal Yàlla gëm ab dogal ni ki Imraan moo tax nga xam Muusaa mii fi julli géej tisbaara. Say jikko ñoŋ na fa Linjiil Zaboori ngam Tawreeti yaay Alxuraan ku la tafsir nga gétti ay asfaara. Yaa seen lu jub xay amee ngor way fonku diin roy sunna yaa maanu ngëm mën tafarlu tab yaatu yiw jàmbaara. Yaay wéeruwaay yaa gëni ndey yaay làquwaay yaa gëni baay yaa gën ci ñun dooma ki waay yaa gëtti soxnaak taara. Yaay delluwaay ku la jéggi du rey keneen xelam maa des yaay ngir mu jub ku fi xeeñtu sa mboor ma raw fu mu jaara. Kon ñoo ngi ñaan ci sa barke bu may ñu ñëpp ak i xéewal nu sax ci soppa ko roy waa ji xëy añal ñoñ daara. Yàlla na ñu dotti sa xiinoo ngëneel yu rëy yi nga làmboo barkeek ngërëm dëkke baawaan ci cam su déggug waara. Jazaaki Yàlla na la bur fay ful yërmandeem ci sa jëmm ba mu toll ñu ruuhi sa doom jot bidaahi man xat saara.
Jazaaki, Yàlla na la Buur fay ful yërmandeem ci sa jëmm, bam toll ni ruu yi sa doom jot bi jaahi man qad saara. Yaa rabbi salli wa sallim ala habibika Ahmad ma ali wal ashaab yaa ku xeeñtu seen jaar-jaara. Assalaamu aleykum.
Faa'ilun mafaalatun moo di lan ma laajte ji ko. Nee ñu muqtadab la mana tàmm naa ci yooti ji ko. Way ci Soxna Jaara ma raw tax ba ñépp jóg wuti ko. Ngir siyaara fii Poroxaan dem fa yokk yëkkatiku. Siiw na lool ñu naan ndeyi mbër, mbër ma Bamba moo ame ko. Yàlla moo ko tànn kasaa kii mu andi tànn na ko. Siggil ak sagal la defal ñépp, kenn sikkalu ko. Mbaa ku jiima sikkal itam mooy ka sikk day alaku. Soxna Jaara daa méritoo lii mu am ta faggu na ko. Jëf na Yàlla fay ko jëfam, sonn lool ca nam ame ko. Mbég mi xéewal ak yi fi am coona bay la indi na ko. Déggaloon na ab sëriñam toppatoo ko bàyyiwu ko. Wattu ay tereem di jëfal say xomor ca lam bëgg ko. Ñam ko séqalit ku ne nag lay cëram ba jox na ko ko. Fonk ñépp ñépp di leen toppatoo jaral na ko ko. Kër ga ñépp ñépp la weg donga yag ña dëkke na ko. Ñépp a daa joti njariñam loolu siiw na dégg nga ko. Ak ayam di ràññi ko lool jaar la yoon la togg na ko. Tax na ñépp bëgg ko nag sax ci yem ko naw nanu ko. Rikki ñiy jigéen nañu roy Soxna Jaara yëkkatiku. Bàyyi leen di siis di xatal kii ñu war di roy defu ko. Diggam ak boroomam itam lépp a mat nde fàttiwu ko. Sàmm àq Yàlla bu wér xam ko tëy ko jaamu na ko. Naafilaak di wir du dogam sax ci laab xamees na ko ko. Jàng Alxuraan subaxun bis bu set na wees na ko ko. Foo limee lu mat ayu bis kaamilam ba xatmu na ko. Wenn waxtu daawu ko raw tiim itam xameesu ko ko. Innaha la taahiratun misluha gisee fagu ko. Wal xunuutu daydanuha Maryamun la donn na ko. Summiyat bi xayri nisaa idduna te nekk na ko. Summiyat bi xayri nisaa idduna te nekk na ko. Jaara jaddati jusiyat xayra rabbiha mujje ko. Yal na Yàlla fay ko jëfam ak xolam rafetle na ko. Sayxunaa sa sët bi la way bul ko fàtte jàppale ko. Fii sa dëkk bi Poroxaan lay dagaane lii wuyu ko. Addiyaama ngi mu la jox xeeb ko lool nde ëpp nga ko. Rabbi salliyanna ala xayri man jubbanti nga ko. Summa alihi wa ala sahbihi ña gunge na ko. Ma xadimihi sanadi fekk sell topp na ko.
Kon ñu ngi tàmbalee sayyidatan nisaa'i yaa Maryamu yaa man biha yazulu anna al-ghammu ilayka nuhdi ablaga taxaaya tasxabuha al abyaatu wal hadaaya. Ji'na ila rawdatika sharifa li xaajatin yaa ummana al afifa bi xidamin xadamti Maam Mor Anta fuqti nisa ba xëy di seenu jant. Bi xidamin xadamti Maam Mor Anta fuqti nisa ba xëy di seenu jant. Qad jaana alxabaru fi suraadiqin axadtihi talaba ajrin faiqi. Qad jaana alxabaru fi suraadiqi axadtihi talaba ajrin faiqi. Qad jaana alxabaru fi taabuuti qatta'tihi lizawj fi lmathbuuti. La anti qudwatun liman tartaadu min annisaa barakatan yazdaadu. A'taytihinna a'zama namuzaji fi taa'ati zawji wa a'la manhaji. Akrim bi umrin lam yakun tawila fa nilti fihi ma yafuutul jiila. Ibnuki naala a'zama almaratibi wa nilti qablu akbara almanasibi. Kuli hani'an Washrabi fil marqadi ajruki laa yu'rafu illa fi gadi. Wastaqbili min rabbina rahmani ya ummana sahabata ridwani. Salaatu rabbina maa salaami ala nabi wa sahbihi alkiraami. Salaamu aleykum.
Tagg naa Soxna Jaaratuna, tagg yum bége tey yu ko ñor. Tagg naa Soxna Jaaratuna, tagg yum bége tey yu ko ñor. Sama hadiya ji masaxal di ko jox ndimbalam la bu wér, te jural na ma ay mbégi mbég ak i xéewal ak i cëri cër. Sanga ngi, mbëra ngi, dikk leen jox ko tum yi mu jàpp defar. Bàkk naa ko takañ ko ca kaw, mooy yoo tagg ngir dadi gor. Bëgg naa ko te naw ko bu wér, jikko yi mu jagoo du asar. Ndesi dit dafa for di royat di sharifa ci ñaar ñi ko dar. Tamu doon lu ca tedd nga jaag jikko yi mu yoroon lu dëgër. Dafa xay, dafa way, dafa ngoy ci boroom te yoroon fitu gar. Aka maandu te sell te jub, juliteg telefog te sawar. Aka jekku doxin te rafet, jikko yiw taxamoon la ko war. Te lewet te yiwen te xolam rafetoon na te mucc ci tër. Tabe woon te woyof nangu lool, jëfe lañ ko digal te du mer. Aka yaatu te belli kanam, aka yaatu te belli kanam, te amoon fula lool di ko xër. Mën a muñ te du jàmbati mbir ci ko dul kadi baari bashar. Di ko gëm te wéral na ngëmam, di ko jàng te sax ci nafar. Di ko noppi lu dul waxi yiw, du ca ngeppi gimiñ te du wor. Tanoton bakkanam di ko sëf ba mu diis te saxoon ci defar. Te xelam rafetoon du xalaat lu du yiw du li jub di zikar. Te du tuddi ayib ca keneen, te du jëw te du jànni du cor. Rafetal diggam ak sëriñam ba liggéey fa lu rëy di lu wér. Rafetal diggam ak sëriñam ba liggéey fa lu rëy di lu wér. Ci la làq ngërëm yamu am, ku ne gis na itam la mu jur. Nde gannaaw Mustapha ki fi gën la ko Yàlla fayee mu di cër. Xaakata Buso yaa ko yeyoo, danga ko jënd njëg la gu jar. Buso baali sa ndam li nga am, kenn dootu ko am ba fajar. Buso baali sa doom ji nga am, musta am lu ko jiitu du nar, te gannaawam itam du amaat ba ba dem di fi xëy di fi far. Buso baali damul te nga teen te nga bàkku ji yaay sama mbër. Sa liggéey bi rafet na te rëy, ku ne xaj na ci nag ba ci cër. Xëy nga gontu nga fay yu la gën, may Yàlla la ger du ko jar. Sa xarit di sa sët mi ngi nii ci soroon rotalal du mu for. Salli rabbi alal Mustafa tamu daj ñoñam ak ña ko wër, te nga dolli ngërëm Cheikhina kama gëm kama way saw mbër. Asalaamaaleykum.